Jëmm ngi joo xam ni ci biir kër Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin la nekkoon, yoroon fi ab bitig di yaxantu, ndax seen mbir dafa tënku li sa borom digle, muy jaamu Yàlla ak liggéey. Kon daan na jaamu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, waaye nag daan na liggéey. Loolu tamit yàqulu ko tur Yàlla wi nga xam ne képp ku ko mos a xam ci ak dundam ci loolu lañ ko xam, muy baatu laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Sëñ Souleymane Diop mi ngi wax lu am solo ni ku musaana xale bu musaana tiit ci nelaw, bu ñëwee sax la muy ñëw fekk mu wax mooy baatu laa ilaha illallah. Suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, boole tamit di durus alquranul karim, musta noppalu, topp farata boromam subhanahu wa taala, waaye topp sunna Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak. Kon jëmm ju tedd ngi di Cheikh Sidil Muxtaar Kunta, xam fi mu nekkoon bu baax, ndax daan na baaxee nit ñi leen guddi àjjuma gu jot sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak maam Cheikh Ibrahima Fall daan nañu romb bunt bitigam ñëw dugg fii, dugg si fii si barab bi, dugg si Baqiya, fi lañu nekk ba fajar.
إليك وجهت دخالي أبدا فردونني ولهنايا بدا ناجيت بابا كريم البراء ولي يقود للجنان برا ناجيت باقيا قديما أنزلا كتابه وليقود نزلا يقود لي إلى دخول الجنان.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi diini rabbil alamin. Ama baxdu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ni yéen a ngi ñuy topp ci Yakhine TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax ci turu kilifa gu tedd gi di soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulullahi al mahdiyu Abdullahi al yaqinu al mubarak seydil alamina turan. Yàlla na ko sama borom dolli ko bàyyi sunu kanam bu baax a baax te dëgëral ko. Di ziar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir mi nga xam ni moo toog ci jataayu Cheikhul Xadim alayhi akbaru ridwaanu rabbihi. Waaye di ziar bu baax sëriñ Cheikh Modou, sëñ Amdi Modou Mbend Fall mi toog tey ci jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall xalilullahi babul muridin. Ñu ngi waat fii tey ci pàkk bu sell bi di Baqiya, ñoo xam ni ngëneel yi nga xam ni lamboo na ko ak njariñ yi nga xam ni ëmb na ko, xel mënu ko xiyaas, làmmiñ mënu ko wax ba mu jeex. Loolu lépp nag ci daraje ki nga xam ni moo ko rëdd di Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak sallallahu taala alayhi wa sallama wa baraka. Kon tey ñoo ngi toog fii tey ci digg Baqiya, barab bu mag bi nga xam ni lam sa waxoon ba tey ji moo topp barab bi. Képp koo xam ni denc nañ la fi, ak ki ñu denc Touba ak ki ñu denc Makkatal Mukarrama, ñett ñi ñoo yem atte ci Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala. Kon fii la waxoon ni teg gi ma teg sama tànk ci suuf si, jomb naa kenn koo xam ni dafiy tëdd ëllëg muy dem sawara, loolu jomb naa ko, rawatina nag loo xam ne maa ko rëddal sama bopp. Kon Yakhine TV dellusiwaat na di toppaat saxabatul kiram ñi nga xam ne ñoo ko toppoon topp gu rafet, Ci seenug ndaw ba ci seenug mag, jaayante ak moom jaayante bu rafet, jaayante bu mag ci Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Mosuñoo dellu ginnaaw, mosuñoo yox-yoxi, seen pas-pas musta wàññeeku, ndax seen bët yi nga xam ne tegoon nañ ko sa jëmmam ja, bi mu leen wanee ginnaaw gisatuñu leneen, xoolatuñu leneen, xoolatuñu kenn lu dul loolu moo des seen xol ya, des ci seen xel ya, des ci jàpp seen cër yépp. Kon Yàlla sama borom dolli seen leer bu baax te tañu seen barke. Ñoom ñi nga xam ni kenn ku nekk ci ñoom dundam dafa doy sëkk ci mboolem àdduna ñu jàngat ko, ndax kenn ku nekk ci ñoom dundam ay njariñ la yu màgg a màgg a màgg màgg, ay ngëneel yu màgg a màgg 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 ci mboolem àdduna ak alaxira. Nekkoon ay gaañoo xam ni seen pas-pas ak seen farlu ak seenug dëggu ak seenug dëggu ak seenug dogu ak seenug dëddu àdduna nekkoon na loo xam ne yéemoon na ñëpp. Mbooleem lislaam gi, rawatina yoonu murit gi nga xam ne si la sama borom dogal ñu feeñ si jëmm yii, dañ leen a yéemoon lool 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 lool. Seydina Ibrahim, maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall àgg na ba wax si ne ko Abdullahi, mu ne ko Fall, mu ne ko ñii la Yàlla jox, ah dëgg-dëgg awma leen, sëñ Bamba sama sang ba amu leen, waaw ñii yow rek la ko Yàlla jox, ndax fu ma gis góor Yàlla xemmeem ko dem bëgg mu bokk ci man, su ma gersoo rek gis naa ko mu topp la. Kon ñii la borom barab bi wax ni kenn ku nekk ci ñoom dañ koy fàttali 70 waliyu lay wecciku. Ñoom ñii la wax ni duñ jaar ci sukuraat. Ñoom ñii tamit la seereel ni kenn ci ñoom du bu fi bàyyi ko fii ci àdduna te waruñu la say këri àjjana ba noppi. Ñoom kon nag gaañaa ngi nii. Kon nag Yakhine TV dikkaat na fas yéene indi ci seen dund yu sell yooyu yu màgg yooyu ci kaw suuf, ñu indi benn par benn, bu ko defee àdduna ak yoonu murit ak lislaam gi yépp mën see jariñu, ndax dégg rek seen pas-pas ak fa ñu jaaroon ak nañu taxawee woon dina yokk mboolem koo xam ni sa yitte mooy Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Di soxna Sabata Aydara di wax ni di faral di nettali jaloore gaañe jeex sa Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dina sawarloo gaañe nga xam ne dañoo fabu jëm si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Kon incha allah ak Yakhine TV ànd ak suñu technicien Mouhamadou Abdoulahi Yakhine Niang nga xam ne moo yor xarala gi, fas nañ yéene di leen topp ñoom ñëpp benn par benn ba sama borom def ñuy mat, donte takku nañu lool, waaye nag dañuy liggéeyal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, liggéey Mouhamadul Mahdiyu, liggéeyal Abdul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak maam Cheikh Ibrahima Fall si seen jëmm yu sell yi nga xam ni wax si ñoom ay yiw la yoo xam ne fii ak yaa ngi wax si ñoom muy sahabatul kiram, sa borom day wàccee yërmande, sa borom day wàcce ay xéewal, sa borom day wàcce ay tuyaaba yoo xam ne yu takko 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 ngir fàttali gi nga xam ne ñu ngi koy fàttali seen dund yu màgg yi, seen dund gi nga xam dañ koo sànq si ak njub, dañ koo sàmm, dañ koo sànq si jox ko lislaam ba mu jeex tàkk, seen dund dañ koo sànq si jox ko yoonu murit ba mu jeex tàkk, tënk woon si ndigal fa leen ku tedd ki tegoon, fa lañ foofu lañu tegu ba keroog ñu koy noppee gis. Kon gaa ñu baax ñooñu incha allah bu ñu sa borom dimbalee moom lañ fas yéene nag di leen indi seen i jaar-jaar ak seen i taxawaay. Kon buñ fi jógee nii dinañ dem si ko màgg, si ku tedd, koo xam ni kenn la, donte sax bokkul woon si sahabatul kiram, waaye mi ngi woon si seen biir, ñu koy wax Cheikh Sidil Mokhtar Kunta, yoroon fii ab boutique. Sa borom def nag mu nekkoon borom kashfu, nekkoon borom alquran, nekkoon borom turu Yàlla. Saa su nekk mi ngi naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, daan sol loo xam ni boo ko gisee di nga ko xeeb, fekk bokk na si awliyaa yi ak maliin si ñi nga xam ni sa borom dina na matal sëkk. Kon foofu lañ jëm incha allah. Buñ fa jógee tamit dinañ jaar si soxna Maymuna Beey mi nga xam ni Mouhamadou Abdoulahi al Yaqiin si ndigalu Cheikh Ibrahima moo ko tuddoon, ba mu ko tuddee ak lam sa wax, xarbaax yam sa wax, loolu lépp topp ko. Bañ fa jógee tamit dinañ dem si sunu maam sëñ Njaga Jóob nga xam ni nekk na jàmbaar ju mag a mag a mag, nekk tamit si saabu yi nga xam ni bi Cheikh Ibrahima dëddoo toppoon nañ ko tedd ki muy sëñ Njaga Jóob. Waaye dinañ dem tamit si njabootu sëñ Modou Diouf Mbamba ak rakkam yu tedd ya muy sëñ Mor Diouf Mbamba, sëñ Mbacke Diouf Mbamba, sëñ Ahmadou Diouf Mbamba, sëñ Mor Diouf Mbamba Ñoom ñëpp tey ñu ngi fii nekkoon jenn càllale, jël seen càllale googu jébbal ko Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin. Kon noonu lañ ko fas yéene toppee, di leen ko indil benn par benn, ngeen mën a am ak jàngat si gaañu baax ñi, si seen dund yi nga xam ni dañ ko sànk si siraatal mustaqim, dañ ko sànk si ak njub. Ndax Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin nee na si ak njub si lay dund. Kon si la leen tàggat, sóob leen si siraatal mustaqim, def leen ni ay muridin saadihina xaqan. Mboolem ñi nga gis fi ñëpp ay muridina, ay saadix lañu, ay saadix yoo xam ne kenn du nattable seen murid saadix. Ndax Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin dafa wax ni dëgg-dëgg murid mi ngi sama biir, dëgg-dëgg murid mi ngi sama biir. Loolu su koy wax gaañ yi moo tax ñuy wax. Teg si ni mboolem murid yëpp samay hadiya lañu, sama borom moo ma leen jox. Ne mu waxee ni inni saahibu naasi turran bi isnillaahi, mboolem nit ñëpp sama borom moom la na ma leen si ndigalam. Kon ki wax loolu moo yar ñii, li nekk si ñoom moo ko si def. Kon ak yal na sama borom dolli seeni leer te tax ñu seen barke bu baax a baax a baax, ba liñ fas yéene indi seeni jëf, seeni jaar-jaar ak seeni dund, Yàlla dimbali ñu ba niñ ko war a mën a bëgg a génne, ñu génne ko, ñëpp mën see jariñu. Ndax fàttali seen dund ak seen taxawaay dina jariñ bépp mbindeef fii si àdduna ak alaxira. Jëmm ngi joo xam ni si biir kër Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin la nekkoon, yoroon fi ab bitig di yaxantu, ndax seen mbir dafa tënku li sama borom digle, muy jaamu Yàlla ak liggéey. Kon daan na jaamu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, waaye nag daan na liggéey. Loolu tamit yàqulu ko tur Yàlla wi nga xam ne képp ku ko mos a xam si ak dundam, si loolu lañ ko xam, muy baatu laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Sëñ Souleymane Diop mi ngi wax lu am solo ni ku musaana, xale bu musaana tiit si nelaw, bu ñëwee sax la muy ñëw fekk mu wax mooy baatu laa ilaha illallah. Suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, boole tamit di durus alquranul karim, musta noppalu, topp farata boromam subhanahu wa taala, waaye topp sunna Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka. Kon jëmm ju tedd ngi di Cheikh Sidil Muxtaar Kunta, xam fi mu nekkoon bu baax, ndax daan na baaxee nit ñi leen guddi àjjuma gu jot sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak maam Cheikh Ibrahima Fall daan nañu romb buntu bitigam, ñëw dugg fii, dugg si fii si barab bi, dugg si bàq ya, fi lañu nekk ba fajar. Te li si gën a doy waar, du benn yoon, du ñaari yoon, nee na guddi àjjuma gu jot ñaari jëmm yu tedd yooyu faaw dinañ ko romb dugg si. Te boobu bi sëriñ bi demee ak Cheikh Ibra kenn xamul kañ la, waaye guddi àjjuma gu jot nee na ñoom ñaar ñëpp dinañ jiitle dugg si bàq ya, mu di leen gis. Kon borom kësfu gu màgg si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ngi nii. Daan na wax tamit ni bu guddi gi demee ba sori, ñetti jëmm yii di Muhammadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqinul Mubarak, Abdul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasoul ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ñeneen bu guddi gi demee ba sori, ñetti jëmm yi ku dem si barab bu tedd bi da nga leen fekk ñoom ñett ñu toog, ñu taqali ko ba mukk. Kon borom ngërëmal Yàlla gu màgg ngi muy Cheikh Sidil Muxtaar Kunta, Yàlla sama borom dolli ay leeram te taas ñu si barkeem bu baax a baax a baax. Bokkul woon si sahabatul kiram, waaye mel na bokk na si ñoom, ndax pas-pasam, ndax farloom, ndax ak dëggoom, ak dëddu addunaam, waaye tamit ak sellalam. Ndax laa ilaha illallah muy baatu bi nga xam ne mooy dëgg-dëgg baatu tawhiid, moom la ko sama borom joxal. Xamu si guddi, xamu si ngoon, xamu si mi ngi taw, xamu si mi ngi liw, xamu si tàng na, xamu si sedd na, buy jaay ak bu dul jaay yépp, baatu laa ilaha illallah mi ngi génn si, bàyyi ko si xolam, di génn si làmmiñam. Kon ku tedd ngi nii, koo xam ne ku jara siyaar la fii si bàq ya, donte ñoom ñëpp jar nañoo siyaar, waaye moom mi tamit ku jara bàyyi xel la, di Cheikh Sidil Muxtaar Kunta. Waaw, képp koo xam ne sama borom dogal na nga ñëw bàq ya, lu mu gàtt gàtt gàtt, boo siyaaree sahabatul kiram ba noppi, na nga siyaar Cheikh Sidil Muxtaar Kunta, ndax siyaar ko kat dina tax Dina la may loolu ñuy wax njotu àdduna ak njotu àllaaxira. Képp ku sa borom gërëm, ku ko siyaar Yàlla jéggal la, ku ko siyaar Yàlla jéggal la fii, jéggal la fa ñu jëm. Te kii bokk na ci gaa Yàlla yi nga xam ni seen taxawaay ci kaw suuf sa borom gërëmoon na ko. Nekkoon na taw koo xam ne tamit ku wàkkirlu woon la ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Nekkoon tamit koo xam ni aju muñ la woon. Kon ñooñu nga xam ne Alxuraan tagg na leen ci wàkkirlu ak muñ, muy lësina sabaru wa ala rabbihim yatawakkaluun. Kon ci gaa ñooñu la bokkoon. Kon Yàlla na sama borom yeesal yërmandeem, yeesal ngërëmam ci jëmm ju tedd ji di Cheikh Sidil Mokhtar Kunta. Kii mu feggool nag di soxna Ndey Leena, moo ko daan toppatoo. Soxna Ndey Leena Njaay di doom si sunu maam sëñ Saliou Njaay, moo yoroon léppam si wàllu saayir. Moo tax bi nga xamee ni wàcc na liggéey Cheikh Sidil Mokhtar Kunta, ñu indi ko fii tey ji mi ngi si biir njaboot gi. Loolu moo sabab tey ñu denc ko fii. Dend ak moom nag dafay ak njot, dend ak moom tamit day yërmande ju mag àdduna ak alaxira. Kon njabootu sëñ Saliou Ndiaye yëpp ndeysaan ñi ngi ni tëdd dend a fego ak moom, mu nekk tawfeex gu mag si ñoom, si nitu Yàlla bi nga xam ni ñëw na ba dem te ñu bari xamuñu ko ngir meloom, mi melo saayiram bi nga xam ni boo ko musaana xool gis ki xam ni kii kat ku dëddu àdduna la, ku sofantal àdduna. Ndax la la koy njëkk a wan si jëmmam ja mooy fonkul woon sax daanaka ay yére yu baax. Waaw, ñu bëri nag si loolu lañu daan juumee si moom, waaye la sa am solo muy baatu laa ilaha illallah, saa su nekk mi ngi koy màggal, saa su nekk mi ngi koy dundal. Loolu moo nekkoon ak dundam, moo nekkoon ak naanam, moo nekkoon ak lekkam. Kon kii dem na dem a dem ba daanaka doo ko mën a xàmmee ak malaayikatul kiraam yi nga xam ni ñooy malaayika Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax ñoom it seen lekk ak seenu naan lépp sàbbal la ak tudd tur Yàlla yi sell yi. Cheikh Sidil Mokhtar Kunta foofu la tënku woon. Cheikh Sidil Mokhtar Kunta ku téye woon làmmiñam la, ku maandu woon la si ayib nit ñi, nekkoon koo xam tamit ku sóobu woon si jaamu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Kon jëmm ju màgg ngi yoo xam ni kon képp ku dugg fii si barab bu sell bi di Baqiya, fexeel ba nga teg fi sa tànk nga ñëw siyaar si ko, ñaanal ko ñaan si barkeem. Su ko defee sa borom dina faj sa aajo yépp biir ak biti, àdduna ak alaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon nag bu ñu jógee fii tamit di demaat si soxna su tedd ñu koy wax soxna Maymuna Beey, borom barab bi Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, si ndigalu Cheikh Ibra moo ko tuddoon. Ba mu ko tuddee ba noppi wax ay xarbaax yu mag, xarbaax yooyu topp na soxna sa ba keroog bi mu wàccee liggéey ñu indi ko fii si Baqiya, muy waajuru sunu baay Sëriñ Seeni Puy. Kon Yàlla na sama borom moom it dolli ay leeram te tànn si barkeem. Fa lañ jëm nii ak mbooleem ñi nga xam ne rek ñu tedd ñi ngi fi. Waaw, niñ ko waxee rek kenn mun leen a jeexal. Ay ñoo xam ni seen dund boo si doon wax fii ba déwén tamit du tax nga xaajal leen, ndax pas-pas bi ak farlu gi ak seen daraja si Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Di góor muy ni mu nekkee si góor ñi noonu la nekkee si soxna yi. Kon ay tànneef, ndax fii ay tànneef fa fi nekk. Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin ay tànneef la yor yoo xam ni muy si góor muy si jigéen doo gis seenu kem, doo gis lu mel ni ñoom. Kon nag di waxtaan si ñoom suñu ndimbal la, suñu njariñ la, suñu yërmande la ak képp koo xam ne yaa ngi koy dégg di ko teewlu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp ñuy teewlu si Yakhine TV, niñ ko toppee rek si saalihina yi ak saalihaat yi nga xam ne ñu ngi tey fii si Baqiya. Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin defaral na ñoom ñëpp, wax la mu wax si ñoom, si seen taxawaay yu màgg ya ak seen jikko yu rafet ya, seen taxawaay yu sell ya. Soxna si di soxna Maymuna Beey si ñoom la bokk. Bi sa borom defee mu gane àdduna, Cheikh Ibra moo yebal Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin ni na ñëw tudd ko. Bi nga xamee ni borom barab bi ñëw na, moo ko watal boppam, moo jël saat muy paaka wat soxna si ba mu set. Bi mu ko watee nag, karaw gi nga xam ni dafa taq si paaka bi, Mu daal di jël paaka bi téye ko si loxo bi tedd ya, daal ni segom moos ni karaw gi toll, pepp karaw yi ni ñu toll noonu la at yi toll. Kon nekkoon na soxna soo xam ni gudd na fan lool, dem na ba doyal sëkk, ndax ku tedd ki la nga xam ne waxoon na ko moom moo ko topp giirug dundam. Bi nga xamante tamit Yàlla def na ba mu dëgër ba mën a dox, Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin mosu koo teggi. Saa bu musaana war si carotte bi ba aw si buntu këram, bu ñu agsee si kër gi day taxaw ni ana Maymuna, wol leen ma Maymuna. Bu ko defee ñu indi tut tànk bi moom soxna Maymuna Beey, mu yëkkati xaalis jox ko, te xaalis bu mu ko daan jox bu doon suñu jamono ji lu takku la woon. Kon amoon na yitte lool gu màgg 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 si soxna si tedd si, fonkoon na ko lool, jëloon na ko def ko si boppam, ñaanal na ko mu far nag dem ba bokk sax si saalihaat yi nga xam ni seen taxawaay si suuf, si kaw suuf, si ak sell, si ak dëggu, si ak nangoo topp Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, si topp farata yi ak sóobu si sunna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa baraka, soxna si la bokkoon. Mooy waajuru sunu bàyyi sëriñ seeni puy, yal na ko sama borom dëgëral bu baax ak mboolem njaboot gi yépp. Waaye soxna su tëdd ngi di soxna Maymuna Beey. Kon képp ko xam ne tamit sama borom dogal la nga ñëw Baqiya, na nga fexe ba egsi si barabam, nga ziyaar ko, ñaan si barkeem, ndax dundam gi yépp dund gu sama borom gërëm la. Lu tax dund gu sama borom gërëm la? Ndax Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin moo ko tiim, watal ko boppam, tudd ko, tifli si nopp bi soxna Maymunatu. Kon barkeem da koo topp fii si àdduna jëm alaxira. Waaw, kon képp koo xam ne nag yaa ngi sàkku barke, bul teggi soxna su tedd si di soxna Maymuna Beey. Ku dugg Baqiya rek fexal ba nga ñëw nga egsi fi, nga ziyaar ko, ñaan si barkeem. Bu ko defee sama borom incha allah dina faj sa aajo àdduna ak alaxira, ndax ñoom ñëpp seenu dund ak seenu yëngu dañ ko sànkoon si ak njub, nekkoon ñu jub xocc, nekkoon ñoo xam ne dañoo selloon lool lool lool, nekkoon ay boromi alxuraan, nekkoon ay boromi turu Yàlla, nekkoon ñoo xam ne dañoo dëdd woon àdduna, nekkoon tamit ñu dëgg woon si àdduna, nekkoon ñoo xam ne tamit seenu farlu ak seenu pas-pas ak seenu ñàkk caaxaan foo ko natt weesu na ko. Kon Yàlla na sama borom dolli ay leeram bu baax si fi nga xam ne tëdd na fi te tànn si barkeem. La mu war a dund lépp dund na ko, dem na ba doyal sëkk. Kon bokk na si ñi nga xam ne Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin wax na ni ñi ay doomu lislaam lañu. Soxna Maymuna Beey mii boo koy xool si ñooñu foofu nga koy xool. Waaw, kon Yàlla na sama borom dikk gi nga xam ne dikk nañ si barabam bu sell bi, mu nekk ñun ñëpp suñu pajuk aajo, nekk suñu yëkkatiku, nekk tamit suñu sóobu si ak njub ba faaw. Te sama borom fa ma nekk si fi mu nekk si barsàq mu di dolli ay leeram te tànn si barkeem bu baax a baax a baax a baax. Jaarul tamit si sukuraat. Kon la nga xam ni Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin waxoon na ko si saaba yi ni amul kenn ku fi xam ne si ñoom dina jaar si sukuraat. Lam wax tamit ni bu seeni ruu di génn seeni jëmm day mel ni angaaru dax nga jël bantu xat daal ko say samp, daal koy dénk nag ponkal mu gëmmentu. Nee na su boobaa boo koy rocci du ko yëg. Nee na seeni ruu buy génn seeni jëmm dina am malayka moo xam ni day dem aljana jël fa sarbet bu ñu xemmeem tiimale leen ko. Su ko defee moom la ñuy xool di ko xemmeem, ñu rocci ruuju ndànk, waaye duñu am jalti jalti, duñu am ak yëngu, seen lépp dafay dal. Te li ci gën a doy waar, ñoom ñii ñëpp kenn ku nekk si ñoom dina xam atam bi, at mi war a dem da koy xam, xam na ko, weer wi xam na ko, xam na bis bi, xam na tamit waxtu wa. Kon ñu jarañee ngi ñi fii si àdduna ak alaxira, ndax seenub sóobu ak seenub liggéey ak seen pas-pas kañ àndaloon nag njàccaar ju mag ga di Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam moo leen tett ñu dem ba jënd seen sukuraat, seen àdduna defaru, seen alaxira defaru, ba mbooleem seen i ñooñ yépp tamit seen i mbir defaru àdduna ak alaxira. Kon Yàlla nañ sama borom tas bu barke bu baax a baax si barke soxna si tedd si, te dolli ay leeram, te sama borom yeesal ngërëmam ak yërmandeem si jëmmam ju sell ji. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fi jógee tamit Ñu ngi jëmaat si saaba bu mag ñu koy wax sëñ Njaga Jóob, bokkoon si ñuy topp Cheikh Ibra. Ginnaaw bi nga xamee ne bi Cheikh Ibra làqoo nag, si la nag ni dand nag daal dina ñëw yeesal pas-pasam, daal di yeesal ak njébbalam si Muhammadul Mahdiyu Abdullahil Yaqinul Mubarak. Ba tey génn gu ñu Baqiya, ñoo ngi waat si saaba bu mag ñu koy wax sëñ Njaga Jóob, alayhi ridwaanu rabbihi baaxil xadim. Yàlla sama borom dolli ay leeram bu baax te taas ñu si barkeem bu baax a baax a baax, te sama borom yeesal ngërëmam si jëmam ju tedd ji. Di ñaanal bu baax tey xalifaam sëñ Modou Diop Ndoura, yàlla sama borom bàyyi ko sunu kanam te gën a dolli tawféexam ak mboolem njabootam yépp. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, saaba bu mag mi ngi ni tëdd, muy sëñ Njaga Jóob. Ak njëlbeenam Cheikh Ibra la toppoon, maam Cheikh Ibrahima Fall moom la topp ba bi Cheikh Ibra làqoo ama tamsi sun 1930, si la ñëw nag jaayanteeg Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, yëkkati boppam jox ko, daal di jébbalu fi moom. Diirub lu mu ànd ak moom tamit ànd bu rafet, topp ko ci dëgg, topp ko ci pas-pas, topp ko ci ak farlu, ba tax na ak ñàkk caaxaanam ak dëggoom ak pas-pasam kenn du ko nattable moom sëñ Njaga Jóob. Mboolem ñi bokk leen Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin ñëpp naw nañ ko ci fonk ndigal. Borom barab bi bi muy waaj a dem, Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin da ko ba mu ñëw, mu ne ko Njaga Jóob, mu ne ko ay dara, mu ne ko sama ginnaaw lépp lu mat a def na nga ko def, sama ginnaaw lépp lu mat a def na nga ko def. Mu ne ko ay dara, ndigal loo ma mës a jox yéey naa wóor wa, ndigal loo ma mës a jox rek yéey naa wóor wa. Kon bi ko tedd ki demee wuy ji boromam subhaanahu wa taala, taxaw na tamit taxawaay bu mag ci ginnaawam moom sëñ Njaga Jóob. Mboolem njabootam ñëpp mu sóob leen tamit ci siraatul mustaqim, sóob leen ci liggéeyal Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin. Kon nekkoon na koo xam ni dundam mi ngi ko sànq ci jaamu yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, waaye liggéeyal sangam ba Mouhamadul Mahdi Abdoulahi al Yaqin ba nim laqee ngërëmam. Sëñ Sulay Jóob di sëtu maam Zeynabu Wilaan mi ngi jot li am solo ni am na kenn ci saaba yi di maamam ju tedd, di maamam ju tedd ja di sëñ Sulay Wilaan. Sëñ Sulay Wilaan bokk ak soxna Zeynabu Wilaan ci Sahabatul Kiram la bokkoon. Seere na ni bi sëriñ bi dëddoo àdduna fee ñu ko def ci Touba baraag ba, Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin moo leen joxoon ndigal ñu daal di dem but ay garabu kooni xar ko, muy garabu ron yi, si lañ defaree baraag ba. Ñoo daan toppatoo bàmmeel ba di ko sellal, kenn du fa jege. Ñoom Sahabatul Kiram ñoo fa njëkk. Moo tax daanaka si lañ rawee raw goo xam ni jiitu nañ ba faw, ndax barabu sëriñ bi di Abdul Xadim si Ahmadou Bamba Xadim Rasul, ñoom ñoo fa nekk njëkk fa teg seen tànk di saytu barab ba, defar ko ba mu mucc ayib. Kon sëñ Njaga Jóob mii bokkoon na ci gaañooñu, àndoon noonu tamit ak wëlëram wu tedd ba di saaba bu mag ba di sëriñ Souleymane Wilane. Yàlla sama borom dolli seen leer te tan seen barke bu baax a baax a baax. Sëñ Njaga Jóob boo xoolee si ak dundam, ndax ñoom ñëpp dañoo tënk woon si jaamu yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, waaye dañoo tënk woon tamit si liggéey. Borom barab bi da leen a yar si liggéey ak jaamu yàlla, ndax loolu mooy jëriñ bépp mbindeef fii si kaw suuf. Teraanga àdduna liggéey, waaye teraanga àllaaxira mooy jaamu yàlla ak topp ko ak liggéeyal ko. Ñoom nag yooyu yëpp lañ boole woon ba tax sa borom dimbale ko si barke gu tedd ki. Reenu boobu ñuy wax sulukum, reenu sulukum si la ku tedd ki moom la ko baaxee, mu am si lu nekk moom sëñ Njaga Jóob. Te amaana jamono yooyu ku ko gis muy yëngu si loolu di nga ko xeeb ni kii fan la war a mën a jëlee dépense wala fan la mën a jëlee lu mu yóbbu ci këram. Waaye sulukum barkeel na, sa borom defal na ko si barke boo xam ni dem na ba taxawal Muy tey jàkka ji nga xam ne mi ngi si Ngomeen, lu ëpp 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 soxna Saybata Aydara nee na li ëpp si alalam foofu la ko def. Nee na bu fekkoon tey jàkka ja ñetti xaaj la, soxna Saybata Aydara nee na ñaari xaaj ya sëñ Njaga Jóob moo ko def. Te boobu si sulukum dong si lay yëngu. Tey jii tamit bi nga xamee ne wan na ginnaaw njabootam, doomam ju tedd ji sëñ Modou Diop Ndoura moo yor tey yan boobu. Yàlla ko Yàlla sama borom def mu yàgg koo yor. Tey ji sulukum tey ji tamit moo ko yor di si faj aajo yu takkoo takko ak dimbali mbindeef. Kon jëmma ngi yoo xam ni saaba bu mag boo xam ni taxawaayam tamit war na nekk roywaay si bépp jullit, rawatina si bépp taalibe. Ñi nga xam ne ndax ñu toppoon Mouhamadou Abdoulaye Yaqin ni ñu ko doon waxee sànq, ñoom ñëpp dañoo bokk si muridina saadiqiina, maanaam ay gaa ñoo xam ne dañoo sóobu woon nekk ay ñoo xam ne seen pas-pas, ñoo xam tamit seenu sell, seenu dëggu, seenu jaamu Yàlla la ku tedd ko waxoon ni na ngeen sax di naan sombi ak meew, maanaam lislaam goo xam ne gu raxul dara, ñoom foofu lañ tënku woon. Bi nga xamee ni mi ngi waaj a dem, tëdd na nelaw na ñetti fan moom sëñ Njaga Jóob ba jaaxal njaboot gi. Bi nga xamee ni yeewu na nag, mu ni daroon daa demoon doon xooli këram ya nekk sa àjjana, doon xool ndax kër ya noppi na am déet. Si la wax ne ay këram noppi na, si la tàggatoo ak njabootam, waaye itam mu seere ni amul benn doomam boo xam ni dina dem sawara. Lii tamit garantil na ko njabootam ñi nga xam ne ñoom ñoo fi des. Loolu tam nekk ak soññ gu mag ak soññ gu rëy si ñu war a dolli seen pas-pas, gën a soobu si siraatal mustaqim te liggéeyal Muhammadul Mahdi Abdullahi al Yaqin. Ndax liggéey bañ ko liggéeyal moo leen may lii, moo leen may seen teraanga àdduna, rawatina teraanga yi nga xam ne war nañ ko am alaxira. Ñoom sahabatul kiram lam wax tamit ñoom ñooy ñetteel bi Yàlla. Loolu maanaam misaal yi ak mandarga yi yëpp daje na si jëmm ji tedd ji di sëñ Njaga Jóob. Yàlla na sama borom tax si barkeem. Kon tamit képp koo xam ne dugg nga Baqiya, fexal ba ñëw nga siyaar si ko moom sëñ Njaga Jóob. Su mu saan di nodd, sëñ Sulay wax na ko sànq, su mu saan di nodd dënn bi day riir ba yow ma fa teew da ngay defani si kii dañoo monter micro si biir dënn bi. Ndax booba pas-pas bi noonu laa ilaha illallah ak allahu akbar gi ni muy génn si dënn bi nga xam ni jéggi na dayoo. Loolu sama borom defaloon na ko. Ku fonkoon waxtu yu juróom, ku sóoboon si siraatal mustaqim, soobu si liggéey ak jaamu Yàlla, lii la tàggat njabootam. Waaye lii tam si la nekkoon ba wuyu ju boroomam subhaanahu wa taala, ba dem si kanamu sangam bu tedd ba Muhammadu rasulullahi al mahdiyu Abdullahi al yaqinul mubarak. Yàlla na sama borom fay leen, fay ko ak mboolem sahabatul kiram yépp, te sama borom taas seen barke te seenu dund nekk ñun suñu njariñ, fàttali gi ñu fàttali seeni jaar-jaar nekk ñun ñëpp suñu njariñ ak suñu yërmande fii si àdduna ak alaxira. Kon buñ fi jógee ñi ngi war a dem tamit suñu tëdd muy sëñ Modou Diouf Mbamba ak mboolem rakkam yu tedd yi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo mujj laxasu dem topp Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, mosu ñoo dellu ginnaaw. Bañ fa jógee ba tey tamit seeni njaboot ñoom ñëpp ci yoon boobu la ñu sóobu. Kon saaba bu mag ña ngi fa jëm di sëñ Modou Diouf Mbamba ak mboolem rakkam yu tedd yi nga xam ne tey ñoom ñëpp te ñu ngi fii Baqiya. Yàlla na sama borom yeesal ngërëmam ya gën a màgg seen jëmm yu sell yi te taas seen barke bu baax. Ñëw nañ nag ñu leen ko waxee woon sànq si sëñ Modou Diouf Mbamba alayhi ridwaani rabbihi ak mbooleem rakkam yu tedd yi nga xam ne tey ñoo tëdd Baqiya, muy sëñ Mbàkke Diouf Mbamba, sëñ Ahmadou Diouf Mbamba, sëñ Mor Diouf Mbamba ma nga Tuubaa. Kon ñii ñëpp ñoo boole woon seen bopp jébbalu si Mouhamadou Abdoulahi al Yaqinul Mubarak. Sëñ Modou Diouf Mbamba muy seen mag moo ñëkk a jokk si ku tedd ki. Bi nga xamee ne dem na ab diir, barab bi sëñ Sulay nekk muy sëñ Mbàkke Diouf amoon nag ak tawat, maanaam tànk boo xam ni mën nañu wax ni tànk robaale la. Tànk bi jéggi woon na dayoo lool ba àggoon na si dañ koy takk guddi gi muy lang. Booba nag jébbaloogul moom sëñ Mbàkke Diouf. Bi nga xamee ni magam ju tedd ji sëñ Modou Diouf Mbamba xabaar na ko borom barab bi, mu daal di jël suuf moom Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin Ni boo leen demee na ngeen ko wis sa góom ba. Bañ jëlee suuf si wis ko sa góom bi, saa bu ñu xëyee góom bi di gën a tane ba ni mu wëree. Bi nga xamee ni tànk bi wér na nag, si la jóg nag moom sëñ Mbàkke Juuf ànd ak pas-pas gu kawe, wax magam ji tedd ja sëñ Modou Diouf Mbamba ni ko damaa bëgg nga yóbbu ma ma jébbalu. Kon si la ñëw moom sëñ Mbàkke Juuf jébbalu si Mouhamadul Mahdiyu Abdullahi al Yaqin, jox ko boppam àdduna ak alaxira. Ginnaaw bi tamit sëñ Mor Diouf ñëw tamit jox boppam ku tedd ki, sëñ Ahmadou Diouf mii tamit jël boppam jox ko ku tedd ki. Te booba ay ndaw lañu di doog a dugg àdduna, waaye ñu jël seen lépp jaayanteeg Mouhamadou Abdoulahi si seenu ndaw jëm seenu mag. Sëñ Ahmadou Diouf mii si ñaareelu guerre bi muy 39 45, moom mi la nasaraan yi jàppoon, français yi moom lañ jàppoon ni dañ koy enrôler, maanaam dañ koy def mu nekk soldat par force. Bi nga xamee ni jàpp nañ ko si biir Ndakaaru, ñu xabaar Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, ñu xabaar ko ko, dafa bind ab bataaxal yónnee ko nasaraan yi, ni leen kooku ngeen téye di Ahmadou Diouf Mbamba ci sama njaboot la bokk, na ngeen ko bàyyi nag nu mu gën a gaawee, bu dul loolu téye ngeen koy téye du leen jural benn njariñ fii ci àdduna, rawatina àllaaxira. Te soo leen ko bàyyiwul nag, li ngeen gën a bëgg di ngeen ko ñàkk. Nee nañu jot nañ ko yóbbu ba teg ko ci kaw bato bi moom sëñ Ahmadou Diouf, waaye bato bi nag mel ni dañ koo téye demul. Te ci ñaareelu guerre boobu ci la France ñàkk ñaari gox yoo xam ni ay xolam lañu, muy Alsace ak Lorraine. Kon loolu lépp mi ngi tukki nag ci jëmm ju tedd ji di sëñ Ahmadou Diouf Mbamba, nga xam ni li fulku di rëy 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 moom dong ci Saamatul Kiram moom la ci turam ñëw ci fulkul mashxuun. Borom barab bi wax ni Ahmadou Diouf mii ci sama njaboot la bokk. Loolu la wax bànni Israël di nasaraan yi di français yi. Mu nekkoon koo xam ne tamit pas-pasam ak farloom ak dëggoom ak fonk jaamu yàllaam kenn du ko nattable. Di siyaar bu baax taawam bu tedd bi sëñ Pape Diouf ak rakkam sëñ Cheikh Diouf, ñoom sëñ Issa, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax ndax ñoom la fi bàyyi. Waaye nekkoon na modèle, nekkoon na koo xam ni pas-pasam ak fonk gi nga xam ne fonk na ko liggéey ak fonk gi nga xam ne fonk na ko jaamu yàlla suñu borom subhaanahu wa taala si la tàggat mboolem njabootam gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi. Bisu àjjuma la génn àdduna ci weeru koor, moom sëñ Ahmadou Diouf nekk borom ngërëm gu mag, nga xam ni bi borom barab bi demee xolam ak xelam lépp dañuy lapp si ku tedd ki. Ndeysaan si la nekk suuxat si njabootam ba tey ji njaboot gi fa seen waajur wa tegoon tànkam bu tedd ba, ñoom tamit foofu lañ teg seen tànk. Lam doon suuxat loolu la ñuy suuxat. Kon saaba yu mag a ngi, ñu tedd ngi, ñoo xam ni ñoom ñëpp dañoo lënkale woon seen bopp jébbal ko Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin àdduna ak alaxira. Yàlla na sama borom dolli seen leer, yàlla na sama borom tànn seen barke àdduna ak alaxira. Sëñ Mbàkke Diouf ku nekk xamoon na ni ak dundam lépp alxuraanul karim la. Kaamil bu jeex mu wàcce benn, mu wàcce ba sa des, noonu la ko jàppe woon te yàqule ko woon dara si liggéey ba nga xam ma ngi ko doon yaxantu sa Grand Yoff, muy tey fii sëñ Souleymane Diop toog. Kooku mooy sëñ Mbàkke Diouf, nekk koo xam ni dundam dafa nekk njàngat mu mag a mag a mag a mag. Tey jii mboolem njabootam tamit ñi ngi xeeñtu loolu, di muy seen maam ju tedd ja ak seen waajur wu tedd wi di sëñ Mbàkke Diouf, sësoo nii ak sëñ Ahmadou Diouf, seen mag ju tedd jaa nga fee di sëñ Modou Diouf Mbamba. Ñoom ñëpp laq ngërëmal yàlla yi gën a màgg, nekkoon ay muridina saadixina xaqan. Kon képp ku dugg bàq ya tamit fexeel nga siyaar leen, ñaan seen barke, ndax ñaan seen barke dina tax nga am pajuk aajo àdduna ak alaxira, dina tax sa borom jéggal leen, wasalaamu jéggal la te yokk say martaba àdduna ak alaxira si barke gaañu tedd ñii. Kon ñoom ñëpp nag ñu ngi nii waa Mbamba si seen pas-pas, seenu farlu ak seenu dëggu bañ jàppee ba tey jii bàyyiwuñu ba niñ fekk see ku tedd ki. Kon yàlla na sama borom tànn seen barke bu baax a baax a baax, yeesal ngërëmam gi gën a màgg si seen jëmm yu sell yi. Tey dugg nañ nag ci barab boo xam ne si biir Baqiya, barab bu màgg la boo xam ne am na wàccuwaay wu rëy si yàlla suñu borom subhaanahu wa taala.
Ñi fi nekk am wàccuwaay bu mag si Muhammadul Mahdi yu Abdullahi al Yaqin al Mubarak. Yal na sama borom dolli seen leer te tan seen barke bu baax. Dugg si nañu si barab bi nga xam ni sunu maam ji tedd ja, sëñ Talla Jaañ, di waajuru sunu baay sëñ Mbay Jaañ, fii la tëdd. Yal na sama borom dolli ay leeram. Dugg si nañ si barab boo xam ni sëñ Mouhamadou Sarr, ñu koy wax sëñ Ahmad Saloum Sarr, di waajuru sunu baay sëriñ Cheikh Sarr, moom it fii la tëdd. Dugg nañu si barab boo xam ni sëriñ Issa Diagne, di waajuru sunu baay sëñ Gora Diagne, moom it fii la tëdd. Sëñ Gora Diagne alayhi ridwaanu rabbihi baaxil xadim, moom it fii la tëdd, ak soxnaam si tëdd sa di soxna Mariama Kouaté mi nga xam ni moom la Sëriñ Fallu waxoon ni Mariama Kouaté mii képp ku ko dimbali àdduna dina la dimbali àllaaxira. Seen njaboot ñoom ñu ngi nii, ak doom ji tedd ji soxna Fat Diagne ak soxna Ndey Daaro, ñoom ñëpp yàlla sama borom dolli seen leer tam seen barke. Waaye tamit soxna jébbalu béy moom it fii la tëdd, nga xam ni moo daan bale barab bi ginnaaw soxna Seeni bu Wilaan, nekkoon soxna Baye Modou Ndong, bokk ci Sahabatul Kiram. Kon dugg nañ ci barab boo xam ni barab bu paju aajo la, ndax ay góor yàlla yu màgg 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 ñoom ñoo fi tëdd. Sëñ Ahmed Saloum Sarr di sëñ Modou Sarr mii si wanagu sëñ Tuubaa la newoon, ñu joxoon ko sëñ Masamba Kani Bousso, moo ko tarbiya. Bi nga xamee ne sëriñ bi làqu na, benn bis lay dox ci mbedd njaareem, daal di jëmonteeg Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin. Bi mu jëmonteeg moom daal di àgg suuf, nekk ci àll ju metti, ne ko ay li ma la wër, ay li ma la wër, waaye ginnaaw teg naa la bët, bu la neexee suba dee ma dóor 100 yar, ngoon dee ma dóor 100 yar, waaye duma la bàyyete bu mukk. Ne ko sa jëmm ji moo di Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka. Muhammadu Abdullahi al Yaqin ne ko bindal ma sa turu waajuru góor ak sa waajuru jigéen ci suuf. Bi mu ko bindee ba noppi, mu ni ko lii nga wax yaa ko waxal sa bopp, waaye sama borom dogal na lépp lu yàlla bind ci sama jëmm ji lay mujj, lépp lu yàlla bind ci sama jëmm ji lay mujj. Keroog loolu la tontu sëñ Ahmadou Saloum Sarr, muy sëñ Modou Sarr. Yàlla sama borom dolli ay leeram bu baax a baax ci tànn ci barkeem. Bi nga xamee ni toll na ci tarbiya Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, sëñ Góora Ba sama maam la ko booleeloon. Mu nekkoon jàmbaar joo xam ni nekkoon borom kësfu, borom taxawaay boo xam ni jéggi na dayoo. Wax na ni benn bis moom sëñ Modou Sarr wan nañ ko sirru ndigal. Niñ ko wanee nag, dañ ko wan benn néeg boo xam ne sawara wi mi ngi bëx bëxi ci biir néeg bi. Am kàddu gu ko wax ni ko duggal. Muy su ma duggee sawara wi damay lakk, ñu ne ko du la lakk, ndigal la. Bi nga xamee ne dugg na, ne lépp daal di sedd guy, kàddu gu daal koy waxaat ni ko sirru ndigal a ngi noonu. Kon saa boobu mag a ngi di sëñ Modou Sarr, di sëñ Ahmed Saloum Sarr. Doomam ji tedd ji sëñ Cheikh Sarr wax na ni bisu àjjuma lépp loo ko mosaan a ñaanlu bisu àjjuma yaay dema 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 dem ba dikkaat ne ko doyal naa sëkk, ndax lépp lu mosaan a génn si làmmiñu tedd bi sama borom da koy def, moom sëñ Modou Sarr. Kon yal na sama borom taas ñu si barkeem bu baax te dolli leeram bu baax. Naka noonu sëñ Issa Diagne, sëñ Issa Diagne nekk waajuru sunu maam sunu bàyyi sëñ Gora Diagne. Bi nga xamee ne borom barab bi digle na fay faat 1941 ba 1942 muy julli fay faat, si la xabaar ni moom jot na ay caabi àjjanaam ba noppi. Waaye muy ne nag di dem di fi bàyyi ndigalu ku tedd ki, ndax boobu ku tedd kaa ngi ci kaw suuf, di ko fi bàyyi di dem, loolu de wóorul. Daal di dem gi ma waroon a dem sax fomm naa ko, moom si sañ-sañam ak si kattanam si yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Donte jot naa samay kër, samay caabi àjjana ba noppi, waaye dinaa fomm dem gi, ndax bëggumaa dem sama borom di ma wax ni ma noo def ak ndigal li may am lenn loo xam ni dinaa ko wax. Kon si la fomm dem gi moom sëñ Issa Diagne di waajuru sunu baay Serigne Gora Diagne. Yàlla sama borom dolli seeni leer bu baax te tànn seen barke bu baax a baax a baax. 1941 Ba 1942 fay faat gi juróomi waxtu yi, borom barab bi di leen wax ni juróomi waxtu yi, waxtu wu waay julli bu sëlmalee na ko julliwaat ba ren di déwén, muy 12 weer ñu matal ko sëkk. Loolu mooy fay faat gi. Sa déwén sa 1942 si tamxarit, bisu tamxarit mu yowma ashura bi ñu reeree reeru tamxarit si la wuyu ji boromam. Kon saa boobu mag a ngi muy sëñ Issa Diagne alayhi ridwaanu rabbihi baaxil xaddim, Yàlla sama borom dolli ay leeram taas ci barkeem. Doomam bi tedd ji tamit sëñ Gora Diagne bi nga xamee ni tamit waajuram mu tedd wa dëddu na tànkam ak ay yitteem, pas-pasam lépp da ko def ci Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, topp ko di ko topp, liggéeyal ko liggéey bu am solo. Ba tey doomam yi tedd yi ñoom ñëpp si loolu la leen tàggat, muy njabootam nga xam ne njaboot bu jigéen la, mu bàyyi leen fi sëñ Gora Diagne ak soxnaam si tedd sa di soxna Mariama Kouaté. Yàlla na sama borom dolli seen leer. Soxna Jébulu Beey wax nañ ko sànq, ginnaaw soxna Seynabou Wilane moo ak soxna Fatou Mbeng, Yàlla na sama borom dolli seen leer, moo daan jël bale di barab di bale barab bi ànd ak tur Yàlla wu mucc ayib. Moom soxna Jébulu Beey soo ko mosaan a gis mu solu doo ko teg sax soxna, ndax solu gam solu ak pas-pas ba ak farlu gi nga xam ni ak dëgg gi nga xam ni nekkoon na si ñoom ñi ñëpp, ba si sunu maam sëñ Talla Diagne, ñoom ñëpp koo suñu jàkk rek di nga xam ni borom ngërëmal Yàlla yu màgg a ngi si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Yàlla na sama borom tànn seen barke. Kon képp ku ñëw Baqiya tamit bul teggi gaañu baax ñii nga xam ni seen mbir ëpp na xel, xel mënu koo xiyaas, làmmiñ mënu koo tudd, bët mënu koo gis. Ñoom ñëpp ñu bokk nag ci ahlu badri, ndax yor ay màndarga, ndax ñoom ñëpp amul kenn koo xam ne nekk nga ci nitu tey, ñoom ñëpp ay nitu démb lañu. Nekkoon tamit ay ñoo xam ne seen taxawaay ak seen pas-pas, seen farlu ak seen sell yemuñu ko kenn. Ba tax na boo leen mosaan a fekk ci mbooloo, lu mbooloo ma bëri bëri bëri, da ngeen mën a seppi ñoom ni ñii de ñoom ñoo bokk, ndax lam def si ñoom, ñoom ñëpp ko nduróole. Kon sahabatul kiram a ngi nii, Yàlla na sa borom dolli seen leer, tax seen barke. Kon barab bu sell ngi, barab boo xam ne am na wàccuwaay mu màgg a màgg fii si Baqiya. Képp ku fi dikk boo ñëwee si sëñ Sulay dina la wammat andi la si gaañu tedd yi, te boo fi lépp aajo joo fi indi sa borom dina ko faj fii si àdduna ak alaxira ci seen barke ak seen daraja ak ngërëm gi nga xam ne moom lañ làmboo. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon nag Yakhine TV mbir maa ngi nii, nii lañ ko fas yéene toppe mboolem ñi nga xam ni doon nañ ko liggéeyal, jeexal seen dund si jëmmam ju tedd ji. Ñoom ñëpp fas nañ yéene di fàttali seen taxawaay yu màgg ya, seen pas-pas ya ak seen farlu ya, seen jaamu Yàlla ya, seen dëggu ya, seen dëddu ya ak seen dëddu àdduna ga. Bu ko defee mu nekk njëriñ si képp koo xam ne yaa ngi koy teewlu. Kon nag yéen ñëpp na ngeen gaaw abonné si Yakhine TV, muy chaîne bi nga xam ni moo leen di indil lépp lu aju si ku tedd ka Muhammadu Rasulullahi al Mahdi Abdullahi al Yaqin, ki nga xam ne moom la Cheikh bi wax ne ko gërëm gu ñu Yàlla gërëm man ak sëñ Bamba, moom lañ sama borom fayee sa jëmm ji di Muhammadul Mahdi xàqan. Képp koo xam ne kon loolu nekk na sa yitte, na nga gaaw nga abonné si Yakhine TV. Di ñaanal bu baax nag sunu sang, sunu kilifa soxna Saybata Aydara, Yàlla na ko sama borom Yàlla dolli ko bàyyi si kaw suuf, dëgëral ko bu baax a baax a baax a baax a baax, defal ko, ndax lii lépp tamit ak naalam la, lii lépp ak yéenam la, lii lépp pas-pasam la, ngir la ko waajur wu tedd ba santan ni ko na taxaw si wane mbiram. Tey ji loolu si la nekk, ànd ak rakam yu tedd yi muy soxna Salmaan Aydara ak soxna Bintu Suqra. Yàlla na sama borom dolli leen a bàyyi suñu kanam te dëgëral leen bu baax a baax a baax a baax. Mboolem ñi fi teew ñëpp, ngërëmal Yàlla yi gën a kawee sama borom defal ñu ko si barke gaa ñu baax ñii nga xam ni ay tànneef lañu, ñu kawe lañ si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Maa ngi fàttali ni li borom barab bi wax nee na ñoom ñii kenn ku nekk si ñoom 70 wàlliyu lay wecc ko. Nee na samay saaba ñoo tiim wàlliyu Yàlla yi. Loolu mi ngi ko wax si fulkul masxuun. Incha allah dinañ si ñëw si yeneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaye amaana nag ñi nga xam ni sunu borom dafa def ci ñoom ak yaqin, boo junjee tuuti rek danañ mën a fàttaliku bu baax seen bopp bu baax ba gën a mën a góorgóorlu. Ndax kat yaakaar naa tànk yi nga xam ni day bari ci ay biir bàmmeel yu muy dugg, tànk yooyu yaakaar naa ku nekk war naa xam ni yemul ak tànk yu ko dul def. Loolu nag cër la, sunu borom moo koy def. Ah, ba tax na te dee ku nekk xam na ni du ñëw ci lu dul mbetteel, waaye nag am na ñu mu dul bett, ndax ñooñu dañ ciy bàyyi xel. Ñi ciy bàyyi xel nag mooy ñi nga xam ni Dañu fi ñëw, ñooñu ñu ngi bàyyi xel ci dee, te dee day bette, te dee nekk na dayoo boo xam ni ku mu bett te fekk bàyyiwoo ci woon xel, rëccu dina la dikkal, te dina fekk nag rëccu wees na. Te ñun yëg nañ ni am na ñu bari ñoo xam ni fii man yëg naa ni am na ku ñuy indi fii, te li ma may loolu mooy ñooñu dañ daan bàyyi xel fii. Ñooñu damaa xam ni ñii ñu borom yi cër lañ. Am na ñoo xam borom yi cër lañ. Li tax ñu doon borom yi cër, bàyyi xel gi ñu doon bàyyi xel dee moo tax ñu doon borom yi cër. Am na ñoo xam ne bu ñuy dikk fii, ñun ñi nga xam ne ñoo war a defar kër gi fii ba ci man mii, dinañ yëg ni tey jii dinañ defar kër, dinañ yëg ni tey dinañ def kër, dinañ def fii kër. Ki nga xam ne mooy Cheikh Abdou Khadir di ma jàppale ci liggéey bi, yenn saa dina ni ma tey dinañ gas de, wala tey dinañ fi gas. Yenn saa yi ma ne ko tey dinañ fi gas. Loolee nag cër la. Cër bi mu doon, ki mu doon cëram mooy ki nga xam ne ni moom la ñuy gasal. Dafa am ñoo xam ne bàyyi xel gi ñuy bàyyi xel dee tax na ñoom bu ñu dee génn àddina, ñun Yàlla dinañuy defal yenn saa yi ñuy yëg ni am na koo xam ne dañ ko defal kër fii. Ba bu dikkee ñun dinañ ci waxtaan daal ni ah waaw lii la woon de, lii la woon. Loolee nag kuy bàyyi xel dee di bàyyi xel barab bi moo koy am. Moo tax may woo ñëpp pour ñu bàyyi xel ci dayo bi, ndax dayo bi doy na waar. Woyofal nañ ko nag àddina, woyofal nañ ko, waaye doy na waar de. Ndax ñun ñi nga xam ne ñi ngi seetantal ak nit ni mu toll, buñ ko indee fii ba waajal ko, ba denc ko, ba ñaanal ko, ñi seetluwaat ba nit ñi dëddu ba dem, bàyyi ñu fi waat, ñun ñuy seetlu dinañ xam ni lii kat ku ko bàyyiwul xel di nga ko rëccu. Kon maa ngi woo àddina yëpp, li ci nekk lépp dee rek doy na misaal. Maa ngi woo ñëpp pour ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Nañ bàyyi xel ci dee bu baax, jar na lu ne, jar na bañ a nelaw, jar na bañ a noppalu, jar na lu ne moom dee. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Maa ngi ciy soñju ñëpp. Man day nekk fii di njabootu Cheikh Ablaye Yakhine, nekk fii bokk na ci ragal dee tax ma nekk fii. Kon nag maa ngi yéene boobu ma am ci di sàkku yërmande Yàlla, maa ngi koy yéene ñëpp ngeen di bàyyi xel barab yu mel nii, di fi ñëw, di fi ñëw, di dem ci barab yu mel nii di ñaan, ndax ëllëg ngeen mën a am yërmande Yàlla ak xéewal Yàlla. Jërë ngeen jëf, wasalaam.